Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaara. Nu fas yéene indi leen naafila ak tey jii, tolloog guddik fukkeel ga ci weeru koor. Sëriñ Souhaïbou Mbacké wax na ni guddik fukkeel ga ci weeru koor, ku ca julli ñeenti rakka, ñeenti rakka nag ñaari sëlmal lay doon. Rakka bu ci ne nga jàng ca Faatiha benn yoon, ayatul kursi yi benn yoon, teg ca inna ansalnaahu 12 yoon. Ñeenti rakka, rakka bu ci ne Faatiha benn yoon, ayatul kursi yi benn yoon, inna ansalnaahu 12 yoon. Nee na bala moo jógee fa mu doon jullee, des na ko jéggal bakkaaram yu njëkk ak yu mujj, te des na ko bindal tuyaabay 50 nit ci way dëggal yi ak tuyaabay 70 nit ci ñu dee ci jihaad. Te bala moo génn àdduna dana mos lu bokk ci meññeti àjjana. Te des na ko ràmmuloo 70 nit ñoo xam ni sawara yey na leen. Loolu mooy ngëneeli jullik tey jii doon guddik fukkeel ga ci weeru koor, wala doon ñeenti rakka di ñaari sëlmal. Rakka bu ci ne Faatiha benn yoon, ayatul kursi yi benn yoon, inna ansalnaahu 12 yoon. Yàlla na Yàlla suñu borom fayal nu Sëriñ Souhaïbou Mbacké.